Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah le 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Da lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yëmbal, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt le 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu suivre sur Kewel Info, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di béggee ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moussa Dina Moussa Da, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. En route vers le 4 mai, ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Fourrière bu Grand Yoff ak ki nga xamante ni moom mooy Bécaye, Lat Dior ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Jackson. Mu nekk combat boo xamante ni ay combat espoir rek ñoom ñoo fa nekk. Tey nag ñu fi nekk fii ci école de lutte Balla Gaye, ñoo seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji nan lay waajee. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Maa ngi leen nuyu, Lat Dior.
Waaw, maa lay nuyu Fatma Dia, di la sant, di nuyu ak sa caméraman bi, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Guédiawaye gi nga ma fekk, Massa Sam, Daaru Comico, Filmit, Gueule Tapée, Manko jàppoo Sam bi ma dëkk, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp, mbokk jullit yëpp maa leen di nuyu, di nuyu xalif kilifa diine yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may ñëw ak yow muy Lat Dior, sa combat ak Bébé Jackson, amoon nga yeneen proposition. Combat bi la moo tax nga jël ko, choix la wala quoi bi wala combat bi dafay sës?
Waaw, bañ a toog rek, dañoo nekk ay mbër yoo xam mbër yu ndaw lañ quoi, am si luñ jugee, bañ a toog moo tax ñu ne xaaral ñu jël Bébé Jackson bëre ak moom, te am na lu mu jot a def ci làmb quoi, am na yenn combat yu mu jot a am, bëre naag ay champion tamit quoi. Mu loolu tax ñun nañ ko jël bañ a toog, mais am na yeneen suñu bët moom teg na feneen furul Bébé Jackson quoi. Waaw, moo waral ñu jël combat yo pour daan ko, nekkaat suñu yoon bu nekkoon, waaw.
Jàpp nga ni daan ko dina yomb?
Waaw, daan ko yomb na, yombul. Xam lu tax ma ne yomb na? Yomb na ci man, man mii mën na bañ a yomb ci gars yi, mais yomb na ci man, ndax li koy daan mooy liggéey ak fulla ak fayda ak jom, te loolu mi ngi ci man quoi. Maa ngi koy doxee, maa ngi koy liggéey, maa ngi koy waxee. Waaw, Yàlla mi dara tawul nag, maa ngi ñaan Yàlla mu ànd ak man ci bis boobu, may ma ndam lu seddu guy. Mais bu dee liggéeyoo koy may rek, Bébé Jackson daan ko du métti ci man quoi, du métti ci man.
Mais gis nañ tamit ci côté forme, état physique bi, Lat Dior état bi macha Allah, entraînement yi par rapport ak Lat Dior bi ñu doon gis.
Waaw.
Combat bi importance.
Waaw, combat bi dafa am importance. Ma ànd see ku mel ni Thiatou Daouda Fall, mu am yéene bu baax tamit si man, boole maa ko ki ñu naan ado, mu yor ñu physique, yor ñu salle musculation, di ñu teg lu métti. Looloo waral ñu bëri nag ñu ngi koy wax ne Lat Dior pare bi mu pare mosu koo pare, te c'est sûr lej naa ci loo xam ne mosuma koo daj lépp nag à cause de Thiatou Daouda Fall. Boobu ba léegi nag mu ngi si moom. Mbër yëpp a ñu jàpp ci combat bi, même rawatina moom, heure bu jot dina ma woo téléphone ñu ànd dem. Te nag ki lay jàppale pour nga am doole rek, kooku moo la mën a may million quoi. Te million ku la koy may nekkul koo xam da lay may tey, suba suba du la mayaat, mais bu la mayee doole ji lay may million, mun nga am million quoi. Maa ngi koy santaat moom Thiatou Daouda Fall, di ko ñaanal combat bi mu jëm, Yàlla na ko Yàlla may ndam, may ko képp mbër mi ne école Balla Gaye 2. Waaw, combat bi moom lañ ci àndal ak ado ak di liggéey lu métti tamit, waaw.
Gis nañ kon li nga wax ci côté entraînement bi, Lat Dior combat yi mu daan jël, côté entraînement bi ak bi favorisé bi lan la? Da nga jàpp ni il est temps Lat Dior dafa war a nekk ci kanam, wala da nga jàpp ni lamb ji instant bi daf la commencé raw?
Waaw, lamb ji benn instant am na boo yoo xam ne ñu ngi commencé di la fi bëgg a bàyyi te waruñu la fi bàyyi quoi. Te lan moo ko waral? Nattu yi la, ñaari defet yi nga tegle moo waral ñu bëgg la fee raw. Moo tax combat bi lu mu métti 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 dafa war, damaa war a daan. Man xam naa li may xaar ci combat bi, xam naa li may toog dama xaar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, moo tax combat bi man la yombul ci man quoi, benn côté bi yombul ci man, benn côté bi yomb na ci man, wallaahi, waaw.
Gis nañ adversaire bi à chaque fois buy wax danaan bu arbitre bi sifflé moo la fi bàyyi.
Non, xam naa ne moom bu dee bëre, su dee bëre du dàqu ma bëre, maa ko dàq bëre. Xam naa ne bu dee jixaat ñemewu ma ci. Waaw, ndax xam naa ne ñoom ku ñu nax la ñuy wër quoi. Li ñuy wax gëmuñu ko sax, li ñuy wax noonu gëmuñu si dara. Arbitre soufflé, xel xalaatu sax ñuy song Lat Dior, mais xelum naxante lañ yor quoi. Mais maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu fa bis ba. Lé wax naa ko, buy neex man la, buy naqari man la.
Da nga jàpp ne lépp yaa koy def.
Wallaay, daanu dong la ci am sens boobu noonu. Waaw, mu ñëw ma daan ko, moom la ci am ci sens boobu donc laa gis ni moom la ci am.
D'accord.
Waaw.
Dégg nañ ko mu ne yow say mbokk dañ lay nax ndax fi nga teg combat bi ak combat bi fi nga ko teg yow baaxul.
Non, man teguma ko fenn furul entraînement. Man waxaguma sax ba tudd fi gàllaaj. Si moom muy voyagé ak yooyu, moom moo ko tal, mais man maa ngi gis. Waaw, nee na toogul, talul entraînement ndax day dem ay voyage, loolu la wax. Xëy na moom loolu la yaakaar, mais man sama doole laa yaakaar ak liggéey lu wër lu wow koŋ. Waaw, moom loolu laa yaakaar. Bu si des nag moom mooy mottali bi, mooy ñaan gi Yàlla defal ñu suñu yaram bi fonctionné, ñu moom suñu bopp. Loolu kese moo si des ah, waaw.
Le fait que mu ne combat bi moom mooy def lépp, loolu lan nga koy déggee?
Waaw, bu bis ba bu man moom ku may wax xam nga Lat Dior na muy bëre te dara du ci changé. Li ñu naan calcul dong la ñuy def, def la ñu war a def tey ak suñu bakkan, Yàlla may ñu ndam, loolu lay def. Mais bu dee jëli rek, arbitre bu ne prix fu mu taxaw naa ko fekk.
Yaa ngi ci kawam.
Waaw, maa ngi ci kawam te dinaa ko duma duma yu metti. Loolu moom maa ko wax, gaa yëpp nañ ko jàpp.
Da koo bëgg a duma.
Man li may def laay wax si samay open, samay wax lépp moom laay jëfee. Mais dinaa ko teg si yoon nag, mais dinaa ko fekk si, dinaa ko duma, naa ko daan.
Mais lan moo tax nga choisir duma bi, lan la?
Non, kooku il faut ma duma ko nag.
Kooku lum la def wala rek?
Dafa bëri wax quoi, bëri na wax, booyam yi bëri nañ wax te ñaaw nañ làmmiñ, mën nañ saaga. Waaw, lamb te man maa leen gën a ñaaw làmmiñ, mais du ma ko wane quoi. Mais bu ñu duggee ci géew bi dina xam ne Lat Dior moo gën a yàqu kuy yàqu. Mais sama yàqu du ma ko wan àdduna quoi, ndax ku nekk ñuy seetaan quoi, ku nekk ñuy déglu. Bu ñuy wax dañoo war a wax moo yoo xam ne ku ñu dégg dinañ naaw quoi. Mais bu ñu duggee ci géew bi ba xam ne micro amu fa, dina dégg lu musul dégg moom, te tamit dina gis lu musul gis sooba Yàlla.
Adversaire yi nga daan bëre ak moom am na différence?
Waaw, mën naa ne adversaire yooyu su ma juumul ñoo ko gën a ñor de. Waaw, ndax man bëri naa ku Jackson, bëri naa ci Jackson yi, bëri naa ci Jackson yi, bëri naa ci Zëm. Ku bëri ak Zëm rek adversaire mun laa gën a pànk quoi, waaw.
Beneen bi mooy lan nga ko war a wax?
Man li ma ko mën a wax daal mooy kan nga wax?
Loo ko war a wax?
Moom Jackson, li ma wax na teel a ñëw rek. Waaw, teel a yeewi gars yi, ndax xam naa ne bis boobu moom du bis bu may ñàkk sax, maa ko gën a soxla fuuf fuuf. Lu ma jaralul ci àdduna amul. Barke Alxuraan, li ma yor lépp ak li ma yoroon ci ay malak lépp jaay naa ko, deseetuma dara, lépp ci combat bi def naa ko ci combat bi, amul lenn lu ma dese. Te combat bi benn côté jàppale bi dafa des ci combat bi, ñàkk nañ ko, mosuñoo ñàkk jàppale suñu combat, mais combat bi gisuñu kenn, dëgg fa Yàlla gisaguñ kenn bokk si lépp nag. Mais ñu ngi ànd ak suñu ngor, ànd ak suñu mbokk yi ma am, ñi ma bokkal ndey ak baay ak samay am di jàmm, ànd si ku mel ne Cheikh Sow moom buñ gëstoo saa su ne dañ koy gis guddi ak bëccëg mu ngi si ñun. Waaw, ñu ngi ci ànd ak moom. Li si des nag ñu teg si yoxo Yàlla. Nit ki moom wax dëgg fa Yàlla alalu jàmm doo ci mere kenn quoi. Man ku ñëw baax na, ku ñëwul tamit ñoo xam ne tolluwaay bi la ak Yàlla moo ko dogalul sa wërsëg war a nekk si man. Loolu kese laa ko jàppee quoi, mais maa ngi woowaat ñëpp. Waaw, di woo gaa yëpp.
Luñ la dee?
Luñ ma dee mooy liggéey bu contact, mbëkkanteeg ñoom Thiatou Daouda Fall, mbëkkanteeg ñoom Youssou Ndour, mbëkkanteeg gaa yi ba xam ne man mii am naa doole. Loolu donc fa laa ko teg de, teguma ko fenn furul foofu. Baak Sëñ Fallou, li ma daj si combat bi musuma ko daj, musuma ko daj si entraînement, musuma ko daj ci musuma daj li ma daj ci combat bi nii. Wallaahi wa taalaahi métti na trop, mais Yàlla baax na. Waaw, promoteur bi maa ngi koy waxaat moom tamit, li may waxoon lay waxaat rek, moom moo ñun ñoo ko deseel quoi. Te bis ba wax naa ko lépp luy neex man la, dinañ indi mbooloo mu takku lépp lu ndax moom deseelatuñ dara, promoteur la, xale la, yëkkati ñaxam dina ko jox. Kon donc li ñu deseel mooy bee yi nañ ñëw ñu jàpp si, gars yi nañ ñëw jàpp si bee yi bu baax a baax. Diouf production maa ngi koy wax ni combat bii nii du ko rëccu, lépp lu war ci làmb ji luy neex rek Lat Dior dina ko indi. Man xaw ma keneen nag, mais sama bopp moom bu ma bëree ba pare moom du ma mere quoi, bu sooba Yàlla waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, maa ngi ngay kontaan ci yow Fatma Dia, yow moom tamit ku baax nga, ku baax nga trop. Waaw, da nga ñuy jàppale te mbër yëpp mu nga boole, mais tamit yaa ngi ñuy gis nañ jéego yi ngay dox si mbër yi, te ku am temps wu mbër rek yow ku baax nga. Mbër moom li naan mbër day wor, mbër yaa koy comprendre, te yow noonu nga ñu comprendre. Léeg-léeg ñu toog lu yàgg duñ la dégg, yow yaa yëkkati suñu téléphone woo ñu. Waaw, di woowaat gars yëpp tamit, di woowaat Mama Safi borom port, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Ali Ladiane maa ngi koy woo moom tamit, Ali mu ñëw jàpp si combat bi bu baax, ndax combat bi seen combat la, nañ ñëw jàpp si bu baax. Di woo Bàcc Noobul, ni ko waa jàppoo Sam yëpp, maa ngi jaarale si Bàcc Noobul, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. Di woo waat ma fi dagg sa yaram bi, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di woo kii sama benn grand, di woo Bàcc kii Bàcc ma Samba, Bàcc ma Samba maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo kii waaye Omar Ndiaye, Omar Ndiaye musul jàpp ci làmb sax, mais social yi muy def si àdduna bi ñun gis nañ ko, loo xam ne ñun la waroon, ñun mu ngi gis moom mu koy def. Di ko ñaanal moom tamit mu ñëw jàpp si combat bi bu baax, musul jàpp si làmb sax, mais ñun lay jàppale, jàppul si combat bi, na ñëw jàppale ñu ñun ñi bu baax. Di ko jaarale si sama loxo Abdoulaat Sène, sama papa, maa ngi koy ñaanal jàmm Abdoulaat, di ko wax gaa yëpp ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi woo gaa yëpp nag, di woo Daaf bu comico mu ñëw jàpp si combat bi. Alpha Yaya Jammeh maa ngi koy woo bu baax a baax a baax si combat bi, mu ñëw jàpp si moog séeréem bu ñaawul boobu, sama xarit, sama lépp, maa ngi koy woowaat moom tamit.
Di woo ñëpp daal, di woo sama mbokk yëpp fu ñu nekk, ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu daaloon ki nga xamante ne mooy Lat Dior.
Cheikh Taranga, dama ko fàtte. Cheikh Taranga, Cheikh Taranga maa ngi koy woo bu baax. Cheikh Taranga maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi ak kii waay ma jëmu Dieng, borom dibiteri Malick Gakou, maa ngi koy woo bu baax wax. Di woo Pa Jibi, Père Jibi borom Cenaba, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax. Waaw, ak suñu Père Diaw, Père Diaw maa ngi koy woo di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Waaw, Kanji production maa ngi koy woo moom tamit, suñu grand la, suñu lépp, mu ñëw jàppaat si combat bi, waaw.
Di la jaajëfalaat bu baax a baax. Mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon tey, ñu nekkoon école de lutte Balla Gaye. De ngeen ma koy comprendre ndax mbëri dañu maa sonal, ñoom ñoo perturbé suñu interview bi yëpp. Mais en tout cas di ko jox, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di jox gaay di daje prochainement incha Allah, ñu dem fee Kër Mbaye Fall seeti bébé Jackson.
Laa mujj le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Mais incha Allah la 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud, dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi paa bee gën a dëgër meer.
Xam nga le 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.